Bàyyi baatin. Waaw, baatin bi dafa ñuul ko.
Yes.
Waaw.
Wa nahnu mahjubuna laa yaliquna illa sukut.
Aha.
Kaza tasdiqu.
Alhamdulilah. Mu ne ko maa ngi ñëw ngeen def taale, dafa am ay bagages yu may kii nii rek, gars yi yu ñu ubbi rek, après gars yi kii. Dégg nga, jotaay bi ñoo ko moom, li ñuy wax ñoo ko mën a dégg.
Moom bi mu waxee loolu, wax jooju la ci teg.
Waaw, moom laa wax, ma ne taalib baa ngi ñëw.
Ñun ay mahjub lañ.
Waaw, taalib baa ngi ñëw, parce que damay ubbi ay fenêtre rek, après gars yi kii. Dégg nga, mu ne leeralal basaira abdil mu'min mutazallim, sa bët yi, dégg nga, jaam bu gëm bii toroxlu bii ci sa kanam di ut lu mu am sax laa ci teg. Mu ne wala yabtalina Yàllaahu, ay Yàlla bu ñu nattoo bi baliyatil iraad yi, nattu dummóoyu wala weddi an zaakal wali.
Seexu Tijaan.
Waaw, mooy Saalum Saalum ba man maa ko ah an zaaka. Kon kaana, kon bàyyi doonoon na sujet jamono. Te dafay dëkk di doon sujet jamono ba tey. Moo tax tey bu rëngi rëngi yi bëri, ñu ne ah lu xew la, dañuy nelaw, nañ ko laaj seen baay ak seen maam yi ndax lu xew la. Waaw, ah nañ ko laaj seen baay ak seen maam yi ndax lu xew lañ nekk. Waa ji mooy jamono. Waaw, jamono bu yëngoo moom la. Benn waa def ne waaw sëriñ bi, dama la bëgg a laaj kan mooy bàyyi ci tariqa tijaan. Ma ne ko tariqa tijaan bu fekkee géej gi la, bàyyi mooy duus yi, mooy vague bi, mooy courant bi. Ma ne ko géej mën naa nekk fii da doo ko xam, waaye duus yi yëngatoo lay won ne géej gi boor bi. Ma ne ko duus yooyu di yëngatu mooy Alaaji Ibrahima Ñas. Ma ne ko bu fekkee ne tariqa tijaan mooy géej gi, faydu bi mooy duus yi ci li mu mën a dégg. Waaw, nga gis ne kon Alaaji Ibrahima Ñas ah kaana xadisu dahri wala yazaalu adina xadisu dahri. Ah ci yu bëri yu bëri yu bëri, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ba ci Abdul Karim Jiili borom insaanu kaamil, ñoom ñëpp junj nañ Cheikh Ibrahima Niass ay 500 ans avant Baye. Waaw, walillahi xalfal ismi wal wasf mazhar. Voilà, yooyu yëpp sa waa ji lañ doon kii rek. Dégg nga, demal ci insaanu kaamil, yaakaar naa ku yaroo bi dina bàyyi dana ko liir wala dana ko xam, parce que dañ la ciy forcer sax nga jàng. Dégg nga, parce que won la, wonuñ la fa loo fay jëlee, waaye dañ lay won kan mooy Alaaji Ibrahima Niass. Dañ la koy niital ci ñi ne ñoo raw, ñu niital la fa kan mooy Baye. Moo tax sëriñ bi damay wax ne Baye sax ñu ciy wax bëri na, nañ wax ñi ko waroon, nañ wax ñi ko waroon, ñu bàyyi Baye, ñu wax ñi ko waroon, doy na sëkk, ñu wax ñi ko waroon, parce que dafa leer ba ëpp jamono ji. Kon ñu wàññi leer gi, wax ñi waroon Baye, xam ne yow kooku du sa morom, du sa morom yi sax ki la koo xalaat. Waaw, ñu teg Baye fële ba ñu wax ak moom. Ñun nag duñu war a noppi, dañu war a wax. Bu ñu waxee dana am ñum yar, ah ñii comme que ñee xam lii, kon ña nekk seen kaw nag, kon ña nekk seen kaw nag, pour ñu am ñu ñu yar. Moo tax noppi waru fii, déedéet, noppi dafa jeex. Noppi dafa jeex. Cheikh Tidiane bi taalibe Saazili yi di cëppi cëppi ci kanamam, te Cheikh Tidiane leen mën fop, waaye yarama taxoon mu ne tekk. Ku nekk di jaay karaama, ku nekk di wane karaama, ba benn taalibeem di cëppi cëppi naan maa baqa bi hamdulillahi min ahli asrina ilmun nastafidu minhu, innama nanduru fi kalaami gayrina li na'lama ma manna allahu alayhim dunahum fawqa maqaamihim. Loolu ñun ñoo moom maqaama bi sëriñ bi. Ñoom dañ doon wax naan amatul benn xeeti xam-xam bu ñu daje ci jamono di ko liir di ko yër ndax lu ñuy doon. Déedéet, dañ koy yër pour mën a sant Yàlla ci liñ sëriñ wax. Cheikh Tidiane ko mënoon 10,000 yoon, waaye yara taxoon mënoo yar yow. Moo tax nag wax jooju dafay fàttali gi bàyyi di wax naan gaa yaa ngi wax waxee maqaama yi, waaye wallaahi kàddoo nekk ci ñoom, waaye maqaama yi ci ñun la dëkk.
Yes.
Moo tax góor Yàlla boo leen jël nit kàddoom, nit xam-xamam, da ngay fekk ne dégg nga ay taalibe bàyyi mën a yëg loolu, ñoo ko mën a dund, ñoo la ko mën a jox. Moo tax bàyyi baax.
Yes.
Moo tax sujet kawnu bi la, te mënut ñàkk a bañ a doon, dégg nga, sujet kawnu bi ba pencam Yàlla. Moo tax jamono ji lañ naan ay na barham wa ma barham. Déedéet, ruux yi daan nañ ko wax, xel yi daan nañ ko xalaat, jëmm yee ngi doog a dajeek moom, te mënuñ ci moom dara nag lu dul taxaw ci kanam ni seetu rek, ku ne gis ci sa bopp nag ci moom.
Ndeysaan.
Mooy mir atul xaq.
Akbar.
Moo tax rek sëriñ bi man su ma toogee ak yéen doy na, doy na, ndax toog fu ñu fi toog rek waxuma la dara, waaye ñun ñi fi daje rek jaroon na sax nit ñi paas ñëw Xool gaay yi, nuyu leen, ñu nuyu la, ñu ñaanal leen, ñu jóg dem.
gis leen ndeysaan.
Waaye ñu ngi sant Yàlla, di ñaanal Yàlla ñi ko def. Lu rëy lañ def, lu rëy lañ def, lu rëy lañ def. Faydu bi moo soxla li sëriñ bi. Ñi fiy simb yëpp dañ leen war a yar. Barke Baye Niass. Dañ leen war a yar de. Waaw, dañ leen war a yar. Te Imam Assane daan na ma wax ne ma na soxla yi na jotaay yi bëri ndax ñu teggi tuuma.
Ñu jógee ci simb si te sëmb ji.
Waaw, mu ne ñu jóge ci simb si te sëmb ji. Te dëgg la sëriñ bi. Mënumaa guddal parce que dañ ne nañ waxtaan ci Cheikh Ibrahim Niass, waaye waxtaan ci Baye dafa yéeme, ndax looy wax rek dégg nga nit ñaa ngi am nopp di gën a dégg la ngay wax. Ko koy bàyyi li ngay wax muy wax salaam nañ, waaye këf na nopp yi ci dégg. Illa man aba. Ah, ku bañ. Waaw, ku bañ nag moom mu bàyyi la ak say nopp yow. Nga dëkkee eskay ba pencam Yàlla, waaye taalibe Cheikh Ibrahim Niass du taalibe eskay. Ndax fu bàyyi taxaw ba wax rek yóbbu na fa taalibe bi. Zamaniya talq wajin gayra mukaddarin aruxu wa ardu daiman lan ukamada. Kenn du wax eskay. Yóbbu nañu ci lu tax bàyyi kanamam doonoon xar kanam bu accueillant. Nga gis ne bàyyi chaque jour mu ngi dal, mu ngi am stabilité. La mu xamoon wallahi ba mel noonu yóbbu nañu ci, yóbbu nañu ci de. Li des nag mooy ñu toog fa, ñu xam ko, mën ko consommer, ndax dafa am jirim yu ko soxla. Te ñun buñ ko yàqee wala du yàqu sax, waaye buñ ko génnewul jox gaa yi Yàlla yi, dégg nga ni kon ñun danañ ñu isaab. Moo tax jamono jii ñun ku waxul dañ laa war a isaab. Est-ce que xam nga li sëriñ bi? Ku waxul dañ la war a isaab. Barke Baay Ñas, taalibe Baay bu waxul dañ laa war a isaab. Yàlla dana la isaab, Yàlla dana la isaab. Ndax fii alam bi toll, fii alam bi toll, taalibe Baay yi rek ñoo mën a taxaw wax lu nit ñi dégg, wax lu xol yi yëg.
Jërëjëf waay sëriñ bi.
Moo tax ku waxul dinañ la isaab, ku waxul rek danañ la isaab. Alxaqu yulhimu al abda wal abdu yafham, man ulhima sawaaba wajaba alayhi. Ñu ne ko Cheikh Tidiane lu tax? Mu ne li yantafi bihi al xayru, zalika al muraadu al aham wal maqsud. Yàllay day jàmbi boppam, jàmbi comprendre liñ ko dey ci ndigalu sëriñ bi. Kuñ ko dey nag ba nga jot yiw yi, danga cee war a wax. Cheikh Tidiane nee na pour ku dul yow ñëw jëriñu ci, ndax lii mooy quintessence bi ci religion bi, te lii mooy objectif bi ci tariqa boo jël.
Cheikh Tidiane.
Kon il faut ñu jàngal nit ñi dëgg-dëgg. Ñun dañoo war a jàngale de sëriñ, dañu war a jàngalaat nit ñi lan mooy diine, jàngalaat nit ñi lan mooy tariqa, jàngalaat nit ñi lan mooy taalibe ak sëriñ, jàngalaat nit ñi lan mooy dund gi sax. Dund gi mooy lan? Dund gi mooy lan? Maanaam sëriñ bi, man xaw ma sax lu may wax, ndax daje gi ñu daje rek dafa sedd sama xol. Te billaahi Baay kontaan na ci.
Alhamdulillah.
Waaw, Baay kontaan na ci. Moo tax damay wax waxtu wu jot rek nit ñi, man damay tànn lu gën a jege toujours rek di ci wane Cheikh Ibrahim Niass. Démb rek maa ngi koy wax université ne maqaama Cheikh Ibrahim Niass bi, leer gi mu leeroon naññ, mëdët yi di dox ci ñëpp, nga xamante ne Baay ñëpp a ko yor. Dama mës a toog di wax, di wax, di wax, benn jour may wer may kaas leen ne sëriñ bi ooma ba mu ñëw, mu ne ma keppaaru Cheikh Ibrahim Niass mooy maqaama fardul jaam, lu Yàlla moom ci mbindeefam yi, échantillon dina ko daj ci ron Baay. Mu ne di nga fi fekk lépp. Mu ne ma échantillon bi ci boppam mu ngi ci ron Baay, copie bi mu ngi ci ron Baay, maanaam lépp dana ron ci moom, lépp ci ronam lay nekk. Mu ne te Baay baax na baax boo xamante ne ku mu jamonoon teel rek di nga jot ci cëru xutbaan ya toog. Ma ciy xalaat benn jour ba dégg li Baay di wax naan ay Yàlla yëkkatil sama ñoñ jamono. Ma def ci benn recherche, ma dégg tubaab yi ne 1900 mooy la belle époque, te xamuñ Cheikh Tidiane, xamuñ yonent Yàlla Muhammad. Ñuy wax ne 1900 mooy la belle époque parce que si la Alaaji Ibrahima Niass. Ah, kon sëñ bi loolu du hasard. Te ña ko wax duñ ay jullit, duñ ay tijaan, xamuñ sax lu géej gi di, waaye wax a wax ci ñoom. Pour lan? Révélé ne Saalum Saalum baa ngi ñëw. Faw wax wax ci ñoom. Jamono boobu ci boppam, Cheikh Ibrahima Niass ci boppam bi mu nee tëll, nañ xool siècle boobu, képp koo xamante ne doonoon nga dara rek yaa ci sa star. Boo demee ci kër sëriñ si yëpp, ña jamonoon teeg bàyyi ñooy staru kër ga ba tey. Sëñ Babacar boor bi, sëñ Fallou boor bale, bugguma di tudd tur sax. Ah, sëñ bi dama waxoon bu tudd kenn sax. Waaw, waaye pour muy leer.
Seydina Issa Laye, demal kër yëpp ñi ci jamonoon teg bàyyi muy noyyi, muy noyyi ci jamono yaay star sa kër. Demal ci président yi ci àdduna bi yëpp ñi jamonoon teg bàyyi, ñoom la ñuy tudd ci réew ma ba tey: Mao, Général Tito, Nixon, Kwame Nkrumah, ba ci Jamal Abdel Nasser, Chou En-lai. Ponkal yi nga xam ne ñooy staru président yëpp ci époque Cheikh Ibrahim Niass lañ doon dund, parce que ñu ngi nokki ci maqaama xutbaani ci jaww.
La ilaha illallah.
Nga dem ci syndicaliste yi, dem ba ci musiciens yi, demal ci Bob Marley. Loo mën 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 reggae, dañ naan comme Bob Marley. Déedéet, waaye dañ ne moom moo fi teg tànk ba tey, parce que mu ngi doon noyyi ci jamono baay. Moom sax wax na ko: "There is a natural mystic blowing through the head."
If you listen carefully, you'll hear.
Ah.
But don't ask
Mu ne ci jaww ji am na benn mystique, benn baatin, benn maqaama boo xam ne mu ngi flotte ci jaww ji. Boobu bàyyi ngi dund. Waaw. If you listen be carefully, bu fekkee ne bàyyi nga ko xel attentivement, naaw nga am lu dégg. Mu ne loolu nag bu ma kenn laaj lan la, bu ma kenn laaj lan la, parce que waxa rek wax ci moom.
Yes.
Waaw, loolu sëriñ bi dafa am lu muy loolu de. Xoolal loolu, boo demee ci guitariste yi yëpp ñi jamono te bàyyi Jimi Hendrix yi, ñoom ñooy xutbu guitare ba tey. Sëriñ bi, li may wax pour ñu wax bàyyi lu jege rek nga gis ko, nga gis ko.
Ku ne jot na ci wàllam.
Ku ne jox na ci wàllam, parce que waxtu woowu ñaan na la ay Yàlla yëkkatil sama ñoñ tam. Fa tarfa'ul aqwaam Fil azmaani, yëkkatil sama ñoñ, samay góor yu jamono yëkkatil.
fil azmaani.
Kon kenn ku ci nekk sa la nga nekk yaa ciy góor.
Seexu Tijaan.
Te kenn du la ci dabati fekk dabuñ bàyyi.
Yàlla suuf safi.
Du ma sa toogaat rek ko waye. Waaw, ponkal yi rek ma la mooy moom, ñoom laa jamono, ñoom laa àndal ci sama jamono. Sëriñ bi, lii rek jege na pour ñu wane ci Cheikh Ibrahima Niass ak yeneen. Topp leen ko nag, topp leen ko. Waaw, ñi fi bandi bandi lu yëpp, kenn ku ci nekk ci xutbaanitu Cheikh Ibrahima Niass bi nga doon noyyi ci jaww ji moo la façonné, nga raw ci sa maas te kenn dootu la ci dab. Loolu rek war nañ ne ci dëgg-dëgg waa ji udriku man mada wa afutu man baqa asbaqa. Kon sëriñ bi, mënumaa guddal, dama doon def benn kii ndax kenn ku ne war naa def taaleet ci lii. Waaye jotaay bii dëgg la, nii rek la mën a ne, nii rek la mën a ne. Bu mel ne day ëpp, day ëpp. Waaye nag damay wax ne ku war a wax waxoo, danañ la isaab. Jamono jii faw ngeen wax, faw ngeen wax, ñu dimbali xale yi, faw ñu wax pour nit ñi xamaat lan mooy tariqa. Junayd di ci boppam moom njëkk a organiser tariqa, te moo ko définir ne sayrul muxattata bisalikina ila Allahi tabaraka wa taala qat il manazili wa taraqi fi lmaqamati bi mujahadati nafsi wa kathrati al azkari wa nawafil xayrat. Ba pare indi aaya an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati aw ila yawmi ddini. Ñu indi aaya ak xadis dëgëralee ko lan mooy tariqa. Mu ne yoon wuñ balisé képp ku jëm ci Yàlla. Moo tax ñu ne ak tariqatu laa yakunu ila li diini. Tariqa moom mënut am lu dul ci religion rek kay taxaw, tariqa doo ko am. Parce que yoon wuñ balisé ñi jëm ci Yàlla. Kon ku jëmul ci Yàlla toogil. Yoon wi nag dafa am dog ay wàccuwaay ak yéeg ay passerelle. Noo koy defee? Bi mujaahadati nafs, bakkan bi ngay joxe, wa kasratil azkar, ak bëri looy tudd Yàlla, wa nawaafil xayaat, ak ay yiw yooyu def rek muy jëm ci jaamu bi Yàlla. Te se amul xàjj, amul seen nag. Ah, sëriñ bi, asalaamaaleykum. Ma jox la rek après gars yi kii dañu.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah.
Seydou Ousmane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Sëriñ bi, jërëjëf ci waxtaan wu am solo bi ak Seydi Ndiaye mi nga xam ne moo la jiitu. Vraiment wane nañ yéen ñëpp ci benn lisaan ngeen doon waxee. Wax ji fi mu doon bàyyeekoo benn la. Kuy wax ci ñun rek yaa ngi daggal ay xijaab ñeneen, te noonu la ko bàyyi waxee. Loolu mooy njëriñ muzaakara. Lii ñuy def nii muzaakara la. Bàyyi def ne iza jalasa aarifan yatazakarani fi llaahi wa kullun yukashifu an hadratil ghaybi ma la yakashifu li ghayri. Loolu mooy njëriñu wa zalika bi barakati ijtimaai nuurihim. Barke leer yi dajee mooy tax kenn ku ne lëntoon ci yow mu ngi leer. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yéen ñëpp seen kalimaat yi jàngee nañ ci ñun ay leçon yu bees.
Amee nañ ci ay dégg-dégg yu bees yoo xam ne amuñ ko woon. Sànq sa biir wax da nga wax ne ki la laaj ne kan mooy bàyyi, nga ne ko duusi géej gi yëngutu mooy Cheikh Ibrahim. Foofu sama xaatir naaw, ma xam ne buñ demee ci daayiratu nubuwati, géej gi mooy yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Diggante yonent Yàlla Muhammad ba Seexu Tijaan di feeñ, li fa yëngu yëpp ay duus la, mooy mazaahir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Maanaam leer gi yëngutu ci diggante boobu yëpp mu ngi jógee ci géej ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te bu dem du delsi.
Te bu dem du delsi, beneen mooy ñëwaat.
Ñas.
Ndax la nafida al bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mislihi madada. Maa indakum yanfadu wa maa inda llaahi baaq. Yàlla li muy joxe du jeex mukk. Waaye boo ñëwee ci wilaaya nga gis na Cheikh Tidiane mooy baxru bi. Waaye diggante Cheikh Tidiane ba bàyyi di ñëw, li fa yëngu yëpp du si Cheikh Tidiane la. Waaye ay masaahir mag ay xulafaawu ñoo doon sànni wilaaya gi fu ne ci àdduna bi.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ibrahim moom itam bi mu ñëwee ci xilaafatu, moom mooy géej gi. Liñ dégg muy yëngatu nii yëpp du si Cheikh Ibrahim la. Waaye moom nag ay duusam fii ba yomal qiyaam ñoom rek ñooy sànni.
Yes.
Maanaam fi mu toll nii lépp lu Yàlla doon joxe mu ngi ci Cheikh Ibrahim.
Kese.
Bàyyi ni mu uteeg sëriñ si, sëriñ si ay murid lañ. Bàyyi Ñas du murid, muraad la. Lan mooy différence bi? Mu sëriñ si ay murid la ñoom, moo tax ñu daan xalwa di or weeru koor, di lekk ay bisaab ak ay ngurbaan pour dem ci Yàlla. Baye Ñas ñëw di lekk ganaar, di wax lu ñu waxut ci Yàlla. Parce que muraad la.
Tet tet tet.
Kaw nii muraadan laa muridan liyal mulku wa tasrif li Mustafa Mahwa. Bàyyi mu ne man muraad laa, du murid. Yàlla jox na ma nguur, jox ma tasrif, mooy soppandiku ci xolu mbindeef yi comme ni ma neexee. Moo tax ngeen gis tey mbooloo mi moom ci àdduna bi, mouvement bi topp ci gannaaw, mu topp ci gannaaw kenn def naa ne.
Yes.
Loolu Yàlla may ko kenn, parce que tasrif la ko Yàlla jox moom Cheikh Ibrahima, ndax moom xol ci bàyyi mooy borom xol kooku fu ko neex mu soppandiku. Am na fu muy wax ne su ma Yàlla mayoon ndigal ma mën a def tasrif, loolu daf ko wax ci suufi suufelu lisaanu tawaadoo, mu ne danaa soppandiku ci xolu mbindeef yi ñu nekkal Yàlla. Kon Cheikh Ibrahima muraad la, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñun li ñuy sant Yàlla mooy moom ni mu nekkee muraad, ñun noonu lañ nekkee muraad. Taaliba bàyyi yëpp muraad lañ.
Clair.
Moo tax nga gis gone ak bàyyi gu am 20 at di wax lu mag mu béjjaaw mën ta wax ci Yàlla, parce que muraad nga moo tax.
Te yàgg ci tariq.
Wa maa la ko wax loolu, li mu yër ci téere jëboo ko yër, waaye boo waxee 5 minutes mu réer, dootu xam sax fu muy tàmbali.
Yes.
Parce que muraad bi bàyyi nekk, ñun muraad maqaama moom ci la ñuy eggale, ndax daf ko ñaan Yàlla. Bàyyi dafa ñaan Yàlla ñu war a àndal comme ni mu ñaanee Yàlla, ni mu ñaanee Yàlla doomi baati ni noonu la ñaanee Yàlla doomi zaahir. Bàyyi léppam tànneef la.
Allahu akbar.
Xirli ya saxban fudala wa xirli min kulli shay'in xayruhu wa kulli. Yàlla ba mu tànnee bàyyi jox ko la mu ko jox, la tànn ñi ànd ak moom jox leen li mu leen jox. Moo tax ànd ak bàyyi mayu Yàlla la. Bàyyi du ko neex ànd ak moom. Li tax mu wax ne fa hal absarat aynaka misliya sairan suluki wa jësbi wal ulumu fuyudu. Ndax sa ñaari bët yii mas naa gis ku mel ni man Cheikh Ibrahim. Ku mel ni Baye amul ci daayira mu boole, du dañoo xeeb ñu ne ci mu boole. Ku mel ni Baye amul ci daayira wilaaya, du dañoo xeeb ñu nekk ci wilaaya. Waaye boo boolee loolu yépp mu ngi ci biir Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Su ñuy wax ci Baye dafay mel ni sax dañoo xeeb Seexu Tijaan wala dañoo xeeb yenent bi. Déedéet, feeñu waaye yenent bi gën a mat mooy Baye.
Yes. Billahi wallahi taala.
Xam nga Misri ak baayam dañ doon waxtaan ci Yàlla. Misri ne Misri papam ne ko man mën naa firi alquran ci xaala rajulaani. Alquran yépp mën naa ko firi ci ñaari góor ñi wax nañ. Ma ngi ci jublu rajulu nubuwa wa rajulu wilaayati. Misri mi ko gën a dégg pay bi ndax moom mu ànd ak bàyyi. Misri na ko man mën naa ko firi ci genn góor. Xaala rajulun laay wax man, du ma wax rajulaani. Mooy rajul bi nga xam ne rajul yépp a ngi ci biiram, mooy Cheikh Ibrahim. Boo boolee xaaji kaw bi ak suuf bi égal Cheikh Ibrahim. Moo tax naar bi bi mu ko laajee na ko yow yaa ngi coow rek, loo fi indi? Yenent bi mooy indi sariya, Cheikh Tidiane indi tarixa, yow ay xadis ak alquran ngay jàng, kon loo fi indi yow? Bàyyi na ko soo amoon ñaari kaas, benn def ndox, benn bi def meew, nga bëgg leen a njar, nooy def? Mu ne ko damay wut kaas bu ëpp ñaari kaas yi ma njar leen. Mu ne ko am naa tilkal kaasu, man maay kaas bi njar leer ak yonent bi ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabghiyaani, haza hasbun furaatun wa haza milhun ujaajun wa baynahuma barzakhun wa hijran mahjuura. Looloo tax mu ne wa inni ruuxul hibbi samu siwaa'ihi Taaratan yuhyi mooy taaratan yuhyi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa taaratan aynul qaadir mooy Cheikh Tidiane. Bàyyi nee na lem gi ak kaane gi yëpp ci man. Lem gi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp ku ma yéene jàmm am jàmm, ndax yonent man Yonent ak sama biir. Kaane gi mooy Cheikh Tidiane, ku ma yéene musiba safaan dal la de, ndax taaratan yuhyi wa taaratan aynul qaadir, maanaam martaba jalaal bi ak jamaal bépp mu ngi ko dajale moom Cheikh Ibrahima.
Loolu la Bob Marley doon wax ci heure boobu.
Loolu la Bamar.
Ci waxtu woowu.
Waaw, loolu la Bamar doon wax.
Mu ne li may wax buñ ci bàyyee xel.
Waaw.
Di ngeen ci am dégg-dégg.
Dëgg la.
Mu ne waaye nag léeg-léeg day di continuer, léeg-léeg day rey.
Dëgg la.
Waaye day dundal.
Léeg-léeg mu dundal. Xoolal loolu ma ngay waxee ci maqaama mi sax tey. Alhamdulilah, bàyyi jamono lépp bàyyi moo ko moom. Li nga wax dëgg la, wa ahlu zamani kulluhum faasa raqiyan siwa man xalaa nahji nasiru xawaayi. Ñooñ jamonoom yëpp tax nañ ñu doon ut wilaaya am nañ wilaaya, ña daan ut alal am nañ alal, ña daan wëy dégg ñoo raw ci seen jamono ci wàllu musique, fànn bu ci nekk rek.
Band yi sax.
Band yi jàpp naa teg bàyyi sax. Waaw.
Ci jamono bàyyi la.
De wallahi wallahi wallahi, macha Allah, Yàlla ku tabe la. Moo tax ñun sant Yàlla rek moo ñu war, ndax sëriñ bi ñu am bàyyi sax du sëriñ, ñun ñi ànd ak moom ñooy sëriñ. Moom dépassé na sëriñ, bàyyi mooy sëriñ mu sëriñ si, waaye moom dépassé na sëriñ. Cheikhu suyuqi mooy cheikhu suyuqi, sayidi saadaati, abdul ilahi, kaamilu sifaati, kanzil baraya, samratul akwaani wa samratul ulumi wal maarif. Loolu la Misri wax Cheikh Ibrahim, moom mi nga xam ne moo ko xam. Moo tax Misri ne fa in saaraka al aqwaamu yawman wa gaarabu fa sayri ilaykum laa ila sarqi wal garbi. Bu nit ñi takk gawari di def penku xarfu, man utiwuma penku dara, utiwuma xarfu dara, fa sayri ilaykum, maa ngi jëm ci xilaafa, ndax lépp a ngi foofu, lépp a ngi daje ci Cheikh Ibrahim. Yàlla alal xaqiqa benn yonent rek la bind, mooy yonent Yàlla moom. Yonent boo mën a dégg damit la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn waliyu la Yàlla amal ci xaqiqa, mooy Cheikh Tidiane. Waliyu boo gis ci àddina damit la ci Cheikh Tidiane radiyallahu. Moo tax Cheikh Tidiane laa yasub waliyu wala asqa illa min baari naa, kenn du naan wala ngay naan le illa min baari naa, ndax moom mooy jëmmi wilaaya, mooy aynu wilaaya. Waliyu ak aynu wilaaya du benn. Aynu wilaaya bi bàyyi ñëwee lañ ko xam, bi bàyyi ñëwee lañ xam ne Cheikh Tidiane mooy aynu wilaaya. Waaye ñu ngi fi dégg ñi coow yëpp, Cheikh Tidiane mooy mumidu awliya rahman, loolu lañ nga leen dégg, mooy wali bàyyi nañu la am ya haza cheikhu ay bàyyi leen waliyu aynul wilaayati, moom mooy jëmmu wilaaya. Maanaam ku am dara ci wilaaya, Cheikh Tidiane a nekk ci yow. Moo tax ku weddi Cheikh Tidiane doo waliyu. Képp koo dégg mu inkaar Cheikh Tidiane amul wilaaya, parce que Cheikh Tidiane mooy wilaaya. Kon Yàlla benn waliyu la amal alal xaqiqa, mooy Cheikh Tidiane. Waliyu boo dégg takk leeru Cheikh Tidiane la. Cheikh Tidiane moom ana ardun basitatun fal awliyaaw asyaab. Bàyyi Cheikh Tidiane ne wilaaya bu dee suuf la, man maay suuf si, garab yi sax ci kaw mooy waliyu yi ci des. Loolu tax Bàyyi wax ne wallahi ma tara min jamalin xayra mahbub Tidiane. Bàyyi ma gisuma benn taar bu dul taaru Cheikh Tidiane. Fa tabada qutbul faridi maa lahu fil kawni, maa lahu fil kawni sax. Qutbul farid bi feeñ na ci daayira wilaaya, amul ñaareel ci kaw moom Cheikh Tidiane. Boo ñëwee ci xilaafa, genn góor rek fa ne. Yàlla benn xalifa Yàlla la mos a amal, amul beneen te dootu amal beneen, mooy Cheikh Ibrahim.
Yes.
Min la dun aadama ila yawmil qiyamati, xalifa Yàlla boo dégg damit la ci Cheikh Ibrahim. Moo tax lii buñ ko xamee da jarul sax coow li di bëri. Bàyyi rek xalifa Yàlla fii kullu zaman, moom mooy xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla boo dégg ci aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mboolem aqataab yi ngay dégg martaba Cheikh Ibrahima lañ toogee, ndax moom mooy saahibul xilaafati. Loolu xaqiqa la ci moom, du ma du maqaam, waaw, du feeñ waay bu ñëw dem xaqiqa, moom mooy xaqiqa bi. Ñeneen ñëpp dañ ci am cër rek. Moo tax bañ ko laajee ci xutbaaniya, bàyyi mu ne fal aqtaabu kasiir waaye wal fardu waahid fi kulli zaman fa minhu istindaabul aarifina fi zamani. Kon bàyyi mooy xalifa Yàlla fi kulli zaman. Ñi mas a am xilaafa yépp bàyyi lañ jox xilaafa. Moo tax Misri bañ ko laajee diggante xutbu ak xalifa lan mooy différence bi, mu ne al xutbu laysa bi xaqiqa, xutbu du xaqiqa, chef de quartier la rek, walakinahu sayyidu qawmihi, mooy chef de quartier la. Te bàyyi moom moom quartier yëpp, bàyyi moom moom quartier yëpp. Kon kooku du xutbu. Xutbu yi xam nga bàyyi bu waxee ne wa in dahisa aqtaabu yawman bi mazhadin ra'aw ni wa anqaado ilay wa axlasoo, aqtaab yooyu ñu bëri dañu ko sori. Cheikh Abdou Aziz, ñu bëri dañoo sori aqtaab yooyu. Ci aqtaab yi nga bokk, ci aqtaab yi bàyyi di wax ne dañoo gërëm ci Yàlla, ci nga bokk.
Si Abdou Ka xam baaxu mii ci la bokk, seen Njaay mii ci la bokk. Aqtaab yi ñoo nekk Ndakaaru di rañate Yàlla ci. Aqtaab yi la bàyyi, aqtaab yi dafa déedéet. Nihaayatul aqtaab yi, bidaayatu asaabu Cheikh Tidiane, nihaayatul aqtaab yi. Maanaam ñun martaba yi ñu am sax ñun xamuñ. Maanaam ñun xamuñ sax fi ñu bàyyi yéegal, parce que du luñ liggéey. Waaw, du luñ liggéey, du ismulaay asa mën a may, du njub moo ñu ko mën a may, du woor weeru koor moo, mais Cheikh Ibrahima moo ñuy yéegal fi mu nekk, moom moo ñu yéegal ci martabaam. Boo gisee taalibe Tijaan fort, parce que dañ koy yéegal ci martaba Cheikh Tidiane. Moo tax boo ko tooñee, Cheikh Tidiane ngay tooñ. Moo tax seen muy rëq sa nit, parce que Cheikh Tidiane ngay tooñ, yéegal nañ ko ci martaba wilaaya. Misaal mi rek mooy xale bu ndaw tey bu toll nii, lu mbooloo mi bëri bëri, ab njool bu ko tunqumee, xale bi dana seen loo seen, parce que dañ ko tunqum ci kaw. Bàyyi daf ñu tunqum ci Yàlla ñu. Moo tax ñu mënta wax li suñuy morom mën a wax. Moo tax mu wax ne silaahu ahiba yi la li nubsiri bi taa habibillahi fawzan ala fawzi. Bàyyi mu ne ñaan nag man ñu baax lañ, te loolu ku am gis-gisu xol xam ne ñaan nag man ay ahibaaw lañ, ñu baax lañ. Kon dëgg-dëgg ñu ngi sant Yàlla. Sëñ bi, dama doon commentaire ndax lépp wax ngeen ko.
Ku waxul dañ lay amande.
Alhamdulilah, sant Yàlla rek, ndax li lépp lu ñuy wax rek sant Yàlla, ndax nekk taaliba Baay loolu ndimbalu Yàlla la, loolu may Yàlla. Baay wax na ne waqad tatabatu kalaamu arbaabul maarif fama raaytu kalaamuhum ila fi siwal qadimi ula allati hiya adna maratibil fathi indana. Ñi ñuy tuddee ñi xam Yàlla ñëpp, yër naa lañ wax. Bàyyi na ba mu ko yëree, dama gis na ñoom ñëpp ci xatmu wala lañ ne. Waaw, ñoom ci laa ilaaha illallaah la ñoom, ñun yegg romb nañ laa ilaaha illallaah, ñu ngi ci Muhammadu Rasulullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Aziz Ndiaye Cissé, dëgg-dëgg waxtaan neen ci Mawlaay Cheikh Islam mi nga xam ne moom leen bëggoon ñu waxtaan. Yaakaar naa ñu fi teew ñëpp seen ndab yi fees na dell. Waxtaan ngeen ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu ak xusuusiyam yi nga xam ne Yàlla may na ko ko, jagleel na ko ko, jagleel ko am toppam. Dëgg-dëgg, ndax nit ñi xàmmee woon gënale ak jagleel. Sikk nekkut ci ne saaba yi ñoo ñu gën bi dalil Quran wa dalil sunna, waaye jagleel ñoo leen ko ëppale. Baay moo ko wax ne safir naa bi sirrin qablana laysa yuxfasu fa bahru rasulillahi bi sirri yalfisu. Mu ne am neen mbóot moo xam ne ñu ñu jiitu woon ci daayira nubuwa, ni ngeen koy waxee ak wilaaya, mu ne ñun ñoom xamuñ ko woon, ndax géej ak yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tayyan ala tay ku yeeyoo woon xoo xeexoon suñuy maam yi nga xamante ni ñun ci biir bàmmeel tey na leen am na téléphone boo xam ne boo taxee fii di wax ak ka nekk France, mu ne la loolu du dëgg. Kon waaw, wala ngay gis nit ki si xasis dëgg-dëgg, mu ne la loolu du dëgg. Loolu nag mu amee ci zahir, noonu la amee ci baatin.
Sànq bi ngay wax ci Mam Maodo, moom dafa woy sax faydu te faydu bi ñëwagul. Nuurun mina nuuri qad awdaxtu xikaman tafiidu faydan ala al axlaaqi Yàlla.
Macha Allah. Kon Baay mooy manaarun yahdi bi xaqu li zaatihi wa yasrifu man laa yahtadi min qawaayitihi. Mooy soorool bi nga xam ne Yàlla ci moom lay jubalee nit ñi pour ñu jëm ca jëmmu jëm. Kon nga gis na yeneen yépp am na côté ñun jëm ci sawaab leen jëm, ci yoolu Yàlla leen jëm, waaye jëmuñ ci jëmm Yàlla ji. Pour nga dem ci jëmm Yàlla ji mooy nga am branchement ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Kon seen waxtaan wax dëgg Yàlla am na caf nga neex na, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Kon damay jox Cheikh Baye As Mamad Ndiaye mu gërëmal ñu ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi teew ci jotaay bi, incha Allahu taala.
Waaw, salaatu wassalaamu ala rasulillah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala markazil fuhumi wal maani wa aynil maarifi al aqwam al mutajalli lahu fi kamali zaati. Kooku fa sarra fi martabati jamiil asmaai wa sifaati. Kooku mooy kan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw sant Yàlla, mbokk yi ci islaam, ci imaan, ci ihsaan, ci ihsaanul ihsaan, hal jazaawul ihsaan ilal ihsaan. Ñu ngi nuyu képp kenn su ñun ku ci nekk sa tur ak sa jëmm, di leen ndokkeel bu baax si ki nga xamante ne mooy jëmmu jëmm yi di Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim Niass al Kawlaxi.
Ndokkeel mbooloo mi yëpp, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax a baax, di wax ne waxtaan yi fi jaar yëpp dégg nañ ko, jógee ci sëriñ bi Cheikh Moussa Barhamou Ndiaye, dal ci sëriñ bi Cheikh Aziz Ndiaye. Mu nekk jaamu Yàlla boo xamante ne ñun sëñ bi ñu la bëgg nañ. Bëgg nañ la, bëgg nañ la trop. Waaw, bëgg nañ daal ci sëriñ bi Cheikh bi Aliou Cissé. Waaw, di wax ne rek mun ñoo ñàkk wax. Gis nga sëñ bi, li ma toog moom fii, xam na ne su ma waxul damay dee. Su ma waxul damay dee. Am lu tax? Gis nga fecckatu sabar, fecckatu sabar bu déggee galam yi noonu tong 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 tong, gis nga bu tëbul fecc rek day dee. Loolu moom ma dal, ndaxte sëñ bi maa lay sant di la gërëm, ndaxte yaa ma jox opportunité ma wax. Bu du woon yow du ma wax. Di wax ne rek da ngeen di wax ci ki nga xamante ne dañoo bàyyi suñu lépp topp ko. Muy kan? Muy Baye Niass, ki nga xamante ne boo ko laajee ci alam bi ñu ne maam Alaaji Abdullahi Niass mooy bàyyam. Dëgg la.